Cas ci diwaanu Fass Boye ak fi nga xam ni moom mooy ca Diogo, ni ñu ko gisee, ki nga xam ne moom mooy directeur de l' agence de régulateur nga xamante ni moom mooy des marchés, en tout cas dem na fa ba xool li nga xamante ni moom mooy fi ñu toll jamono ji, mooy jamonoy récolte li nga xam moom mooy carotte ak it également li nga xam moom mooy supame, ngir mën a fexe ba campagne buñ ca daal di demee benn jafe-jafe ñi nga xamante ni ñoom agriculteurs yi en tout cas du ñu am boobu la jafe-jafe.
Bon, man rafetlu naa tukki bi parce que loolu moo jaadu. Xalifa mënu fajal nit ñi seen soxla te demoo xam ñoom li ñuy dund lan la. Directeur bi dem na, déglu na baykat yi, gis na it, gisal na boppam itam situation bi ci tool yi. Et ci ay kàddoom dama ci natt ñaar. Nee na ñu ngi tabax actuellement ay chambres froides yu ñuy permettre li ñuy récolter dootul yàqu, mais ñu ngi fexe itam nu ñu mën a dakkale importation bi ba liy bayee li ñuy bayee Sénégal ñu mën koy jëfandikoo. Ça, c'est quelque chose.
Ndax Yàlla.
Loolu dafa am solo. Loolu moo gën. Am na un certain Mbodj bu nekkoon ARM, moom du def lu dul dégg Mansour Diop wax seen TV, mu koy yónnee message di ko saaga naan ko waxoo dëgg, waxoo dëgg. Man ko yow rek kay fenkat, man lu ma wax dama koo gis. Ndax foofee mu dem noonu Noto googee, man dama fay dem di xool récolte yi, di xool tolluwaay bi. Ba may dem Noto, damay dem ba aw Thiès ci corniche bi, yoonu Morolan bi lay jël génn ji Noto, topp naa ko ba génn ji Mboro, génn ji Taïba Ndiaye, retour ma awaat Tivaouane. Zone boobu lu bëri lu mu fa dama koo gis. Jóge Morolan itam, bu la neexee jël route de Niayes, bu la neexee nga jaar Pout, àll boobu yëpp dévier tëgg yi, dëkk yi ne ci ginnaaw ciment Dangote. Yëpp ay baykat ñoo fa nekk di xool li ñuy bay, di xool récolte yi ñuy def. Lu ama am solo la. Donc directeur ARM, wax dëgg Yàlla, def na démarche bu ama am solo boo xamante ni bii moom la kilifa di def pour mën a def état des lieux par rapport ak fi yëf yi toll, pour mën ci jël ay solution.
Voilà, justement mu ngi noonu. Kon ñu dem ci revue des titres.